Moom Adama Fall yëkkati woon na ay kàddu yu tegginiwul teg ko ci ki nga xam ni moo jiite port bu Sénégal. Wax daal ni bañ ko jàppee na mu defoon loolu yëpp nag ñu jaaw bari jàpp ni Adama ba mu yëkkati kàddu it foogoon na ni nguur gi du leen rëcc. Gannaaw ba tegaat na ci yeneen kàddu yoo xam ni kàddu jéggalu la. Ñu déglu ci aslëf te dellusiwaat.
Di am di nekk ci réew boo xamante ni ñoom dañuy am ay opposants, ay dizaines de opposants yoo xamante ni milliardaires lañ. Mooy maanaam suñu ministre ak suñu DG nañu waaj a dem kaso. Fii laa ko koy waxee. L'homme politique, nu mu tudd sax waa ji te mu sant Bodian?
Waly Bodian.
Waly Diouf Bodian, l'homme politique Waly Diouf Bodian, yow amoo fit, yow ñemewoo, parce que bañ lay waaj a créer, am na benn moment boo xamante ni saw nga sa tubéy, saw nga sa tubéy.
Déet waay.
Xam nga ni nous allons te faire face, ñun duñu ragal.
Wuy ma, dañoo bëgg ay convention.
Dama bëgg. Dama bëgg, non, waxuma directeur général bi de, j'ai dit l'homme politique.
Ah, mais l'homme politique nga wax, dëgg la, waaye tamit.
Déet.
Ah?
Kaddu yooyu du kaddu directeur général nag, dañuy waxtaan.
Ay madame, doo si wax.
Man, je sais faire la différence entre le directeur général et l'homme politique. Ba muy wax foofu, solul casquette directeur général.
Boobu nekk woon.
Nekk na ko.
Nekkoon na ko.
Mais solul casquette bi. Attention, man li may def xam naa ko, li may xam naa. Déclaration politique la wax, ñu tontu ko sur le plan politique. Mooy ñun waa Benno Bokk Yaakaar te nekk ci opposition bi, ragaluñu, rafuñu, tiituñu, amuñu lu ñuy daw. Maa ngi woon sama soxna. Li ma jot ci appel, te fii laa koy waxee. Am na ñu baax.
Am na ñu baax.
Li ma jot ci appel bari na, benn peeru bari boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Ci kàddu giñ ne niñ ko déggee ñoom loolu laa wax. Mooy xam booy ban kàddu?
Ban kàddu la?
Bugguma sax jaaraat parce que ñoom metti na leen. Parce que metti ko moo tax Azoura Fall wax li muy wax. Soxna soosu wax li muy wax. TikTok live boo ubbi, Adama Fall la ñuy tudd. Ma ciy gërëm Fadel Touré bu Pastef. Mu woo ma téléphone. Ali depuis Paris woo ma téléphone. Serigne Mamoun Amar woo ma téléphone. Pour rek waxtaan ak man. Lépp ci jàmm ak teraanga. Ne ma bul déglu Azoura. Bul déglu keneen. Te ku ci commencé li ma la wax mooy su nekkee de li ma la wax. Li ma wax daf laa metti. Maa ngi jéggalu. Mais man waxewuma ko woon noonu. Métaphore laa doon def. Parce que métaphore tubaab la quoi.
Waaw.
C'est du français.
La nga bëggoon wax exactement?
Avoir une peur bleue. Loolu lay tekki. Faire dans sa culotte. C'est avoir une peur
bleue. Ah.
Voilà, mi ngi noonu. Nee na métaphore la doon def, muy communication métaphore moo tax mu jëfandikoo loolu. Waaye nag nee na daal ñu ko woo ñëpp nee nañ ko bul déglu diw ak diw ak diw. Daal waxtaan na ak ñoom ba jéggulu na ki nga xam ne moom la waxoon kàddu googu. Baye Assane Mesere di ki jiite port ci jamono jii di Waly Bodian Diouf.
Am na solo soxna bi, métaphore mooy lan?
Ah, moo ko xam.
Hélas, xam nga métaphore.
Làkk olof lu leer nañ ñu dem wax tubaab naan tubaab laa doon wax métaphore, loolu moom sama yoon newu ci. Waaw, li mu wax olof yu leer nañ la wax, na bàyyi caaxaan.
Kon xalaat ci bala maa ñëw, bala ngaa ñëw nga xalaat ci lan mooy métaphore ba xam mën nañ ko kiyam déet, ndax métaphore googu ginnaaw lan la wax, ñun xamuñu liy métaphore, ñu diaboliser ay waxam. Kon Ah, dama ne ñun ñoo diaboliser ay waxam, ndax moom nee na métaphore la wax te man xamu liy métaphore.
Ah, dina bu ko diaboliser. Yow waaye xam nga kii tubéy.
Waaw, loolu xam naa ko.
Waaw, loolu kay la wax.
Waaw, Waly nag moom il faut que ñu bàyyi ko tout tranquillement.
Waly.
Bodian.
Ah.
Waaw.
Intouchable la.
Intouchable. Il faut que ñu bàyyi jàmbur, ndax xam nga lu tax?
Lu tax?
Mas ngaa dégg mu wax dara?
Xanaa li mu waxoon ci kii nii milliardaire kii.
Avant loolu laa mas ngaa dégg mu wax?
Mosuma dégg lu mu wax.
Mosoo dégg mu ñu ne moo wax, mosoo dégg ñu ne moo def. Jàpp njàmburam, nekk ci li mu war a ne.
Waaw.
Ba nga xamante ni jox nañ ko port bi ni ko lii lañ la dénk, mu taxaw def discours fas yéene jublu si liggéey bi, te xam naa dañ ko gëj a déggaat. Kooku kon jërut a attaqué, jërut a wax dara loo xamante ni yaakaar naa du noonu daal, wala nga koy dépassé. Gis nga réew mi son bu ñun ñoo ko bokk.
Waaw.
Te il faut que ñu koy waxtaane, te kenn ku nekk lépp loo gis war nga caa mën a wax sa xalaat, waaye lu nit wax it boo sa amee gis-gis war ngaa mën a taxaw ni gis-gis bi laa ci am. Waaye waroo dugg ci vie privée am, waroo dugg ci di ko saaga, waroo dugg ci di ko maltraité si yoo xamante ni du noonu. Waxam jang wax, bu fekkee am nga xam-xamu tontu ko, da nga jël wax ji sànni ko fële. Jël wax joo xamante ni tegu na, neex naa dégg, nga teg ko. Waaye nag mënoo ñëw bi nga ñëwee ba egsi, li mu wax mënoo koo dindi, amoo ca xam-xam, nga saaga ko. Loolu moom bu ko kenn def, loolu nañ ko bàyyi, jël ko teg ko ni boo ñu ñëwee wax nga am nga xam ne kii li mu wax demeewut noonu, nii la demee, wala kii ni mu ko gisee baaxul, nii la nii lañ ko war a gisee, nga ñëw indi loola teg. Waaye nit ki boo ñëwee war a wax ci moom, amoo loo wax ci moom, nga di ko saaga wala ngay dugg si biir privé am, loolu moom na ko Sénégal yi yëpp bàyyi te ñëw jubal jub jubbanti.
Te ñu bàyyi Waly tout tranquille.
Waly moom ku ko bàyyiwut it da ngay indi sa bopp problème rek, ndax maa ngi si sa kaw.
Ah.
Waaw, wow, danañ bàyyi jàmbur de.
Bokk nga ci avocat am.
Ku laal Waly si réew mi, wala nga laal fi capitaine Touré, Madame Touré, maa ngi koy siyaare bu baax, capitaine Touré, madame Touré.
Waaw.
Madame Touré.
Un wala deux.
Ah.
Un wala deux.
Capitaine Touré de normalement benn la war a am, sama gis-gis, benn soxna.
Waaw, ay ak kan?
Waaw, kooku daal ñaar ñii daal en attendant. Ñeneen ñi ci des moom duñ leen laal, mais dama leen di xamal rek, capitaine Touré moom ku ko laal maa ngi sa kaw, ku laal Waly maa ngi sa kaw. Joxe hélas beneen yoon.
Birame Souleye bokku ci.
Birame Souleye Diop ak waaw ci la Birame Souleye sama doom.
El Malick nag.
Waaw, El Malick jàmbaar la, dem na indi aw laafu avion. Kooku kon Mansour Faye nekk na fi ba jóge fi mësta indi sax ab tiketu avion. Kii ñëw na fi ay defagu fi 2 weer tàmbalee négocier ay avion, kon kii ndaanaan la.
Jërëjëf.
Waaw.
Kii nee na métaphore impossible. Jërëjëf Alaaji. Saa yi nee na métaphore la doon def. Ginnaaw li mu wax lépp di wax ju ñaaw jum jëmale ci Waly Diouf Bodian. Parce que bu dee luñ ko nettalee, ki ko nettali amul teggin, ndax magam jëmm nga ni bañ ko jàppee nangam la def, loolu wax ju ñaaw la, wax ju tegginiwul la. Ginnaaw bu nga ko waxee nag jégguluwaat na, nee na dafa am ñu ko woo.
Xam nga Adama Fall dafa bëgg a imposer loo xam ne kanam gi moo ko nanguwut.
Kanam Ada.
Kanam gi. Kanam gi moo nanguwut.
Xanaa moo dinañu woon kanamu Adama Fall.
Moo nanguwut li mu bëgg a imposer Sénégalais yi ne moom loolu la quoi.
Maanaam wuyu wuyu lu daal.
Indi kanamu Adama Fall, nga xool kanamu Adama Fall, li mu bëgg a imposer, maanaam dana def lu ne.
Waaw, Kanam gi waaw.
Mais xoolal kanam gi. Kanam gi nanguwut njàmbaar.
Nuroo nag la.
Kanam gi du kanamu njàmbaar. C'est que bu bëggee jéem a indi njàmbaar.
Déet waay.
Moodu boo ñu mënoon a xëccalaata kanam gi, parce que gars yi gën a xam. Kanam gi moo incarné wut lenn njàmbaar ne wut ci kanamu Adama Fall gi.
Xaaral.
Yaa ngi dégg?
Alaaji kanam Alaaji Kanam gi kanamu kii la de.
Bu mu sànk, bu mu sànk boppam. Kii boo ko gisee xam ni ñu bëgg naajoo ngi nii.
Waaw.
Naajo.
Ndax nooy.
Naajo la bëgg.
Ndax nooy.
Adama Fall. Xool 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 waa ji rek, xool ko rek.
Non Alaaji, kanamu grillé la de.
C'est que dana sànk boppam nag ci penc mi.
Ah.
Moo sax ci tuub ak jéggulu lay dëkk. Parce que bañ ne ci saay balek ca la tàmbalee jéggulu, xam ni kii mi ngi wër naan gars yi ci man lañ nekk, waaye ñun tiituñu, ragaluñ.
Waaw.
Xool Adama Fall na génn ci caaxaan yii mu ne.
Ndeysaan.
Dem liggéey. Enseignant la woon, na dem jàngale ji.
Ah, enseignant la woon.
Waaw, jàng.
Alaaji, xoolal kanam gi.
Xool xool kanam, xool kanam kii, boo xoolee xam ne kanam mu ko bëgg pomme de terre. Naajo la yoon barki Alxuraan. Xam nga c'est que yii muy def nii, ah xam nga non, c'est que yii baaxut sooy bu xam nga yii li muy def mooy billaay dalay toroxal ci pénc bi. Xam nga lii dafay toroxal boppam quoi. Xam magum jëm mu toll nii, yaa ngi dégg.
Waaw.
Maanaam Wally la doon wax lu ñaaw, mais xool ko, dafa mujj toroxal boppam.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Parce que nit war ngaa rus toog fii ci pénc mi wax nit bërki démboo njaay wax ju ñaaw. Tiit ba ñëw naan maa ngi ji bu dee ko mu naqari maa ngi jéggul.
Nee daa am ñu ko woo nag de moo tax.
Non, du may ñëw kii.
Daa am ñu ko woo de.
Dama du woote bi. Bëgg a xëcc ne da ngay jaay njàmbaar. Adama Fall doo jàmbaar. Jekkoo ci jàmbaar.
Ah bon?
Non, na bàyyi yii mu nekk, day mi ngi caaxaanee boppam sooy billaay dina sànk boppam. Yaa ngi dégg? Yow amoo mbooloo.
Waaw.
APR amoo ci dara.
Waaw, ndeysaan, amu fa poste.
Pono Oto sax amoo ko ci.
Oh là là.
Yaa ngi dégg? Wut nga photo taqaleeg Macky Sall pour jéem a doon dara, doo dara.
Ndeysaan.
Ci parti ba. Ba parti ba far daanu. Nga naan Macky lañ gëm, moom lañ ki gëmoo ko, dimbali ñu. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Bul sànk sa bopp, sonal sa njaboot.
Waaw, dëgg la de.
Ah.
Dëgg la.
Man dama yaakaar ni nag.
Adama, est-ce que liggéeyuñ ko kon? Nañ koo liggéey de kon tayu ko de.
Non, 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 kenn liggéeyu ko, dafa xamul nu muy politiquer rek. Ñàkk xam yoon wi.
Waaw, parce que.
Yaa ngi dégg? Yow gars yi bi ñuy yor yëf yi.
Waaw, yow sedduñu la.
Mosoo Léegi yoratuñ, nga defee ne dinañ duñ la mosal dara.
Waaw.
Génnal ci caaxaan yii nga nekk. Mi ngi ci ay caaxaan quoi moom. Comprendre na bàyyi
Wala mu joxe xalaatam rek te bàyyi yenn yi quoi.
Joxe Sa xalaat ci kii.
Mën naa joxe xalaatam.
Mais boo amul xalaat nga bëgg foo tourner di wax lu na, xam nga tamit bu fekkee ne sa xalaat même boo ko joxee tamit day ordinaire de trop, da ngay wut ñu bëgg a wax ne sa waay dafa garaaw.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Si.
Te fekk garaaw mbir mi du ay da ngaa garaaw, garaawut Adama Fall garaawoo.
Non, Adama dafa garaaw de. Dégg nga ni muy waxee.
Radical, radical la.
Non, temps yi moom Adama dafa radical de. Man Adama mi ma doon gis takku soow fii ak Adama mii ma gis, Alaaji, ñaari Adama la.
Wóor na Yàlla.
Non, il faut mu indiwaat ko ne ko hélas indiwaat.
Yow Adama Fall boo ko xoolee xam ni yow xam nga wóor na Yàlla, yow xam nga boo bi nga ko xoolee xam nga ni li ma wax ni xam nga ni kii.
Gis naa. Te man dama daan toog fii di wax ni moom ak Dama doon foo toog fi alaaj di wax ne moom ak Galo bu PDS.
naajo dëgg nga. Bokkut ak Galo.
Ñoo gën a sérieux ci politiciens yi.
Bokkut ak, xam nga, bokkut ak Non, xam nga, bokkut ak Galo.
Mais temps yi moom dafa radical.
Fi mu toll nii, li ngay wax sax, Galo mën na la cee yóbbu ci yoon, parce que Galo Quoi, comprendre.
Galo ñu koy nuyu. Waaw.
Beneen niveau la quoi. Adama day maanaam day làmbatu moom fi mu toll, dafa xamut nu muy politiquer. Billaay xamut yoon wi. Adama Fall bi mu daree dugg ci politique ba nëgëni, ah.
Dëgg la de.
Di watatu, di watatu ba mujj ci terrain chroniqueur.
Waaw.
Ko comprendre nga te.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Aywa, kon ñu ngi koy nuyuwaale moom suñu waajooju di Gallo, ñu ngi koy jaajëfal di wax ne gëj na takk soo de. Gallo war naa ñëw dëgg alaaji.
Ay Galo gëj.
Waaw, ñoom PDS bi ñu jàppale gars yi ñu toog ba léegi déggaatuñu leen.